Ba'da a'uuzu billahi mina sheytaani rajimi wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajimi. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillah, a'uuzu billah, inna waliyallahu. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, njëriñ liñ bëgg a yaatal baaxee ko ak yéen muy njëriñal oto. Waaye njëkk képp koo xamante ni bëgg nga oto mooy njëriñ li, waaye daa am waxtaan wu am solo woo xamante ni tegu na ci, muy dox ci sart yi nga xamante ni moo ànd ak li nga xamante ni mooy secret bi. Yooye sart nag du lenn lu dul sarti ñaan, ndax xaram na ci jullit bu nekk muy ñaan loo xamante ni lu fàdd la ba noppi. Masalan, nit ki di ñaan lu paasu woon, muy li xewoon démb. Bu su bëggee joxe misaal, nit ki taxaw naan jant bi yàlla na wàcc ñëw ci man, di tàllal ay loxoom di ko ñaan suñu boroom. Loolu ñaan goo xam ne leer na ne munta nekk, donte suñu boroom mën na lépp nag, waaye loolu leer na ne du ko def, kon loolu dafa xaraam. Ci laa jaaree di wax secret bi képp koo xamante ni suñu boroom dogal na nga bëgg oto, waaye société ngay liggéey, bëgg société bi jox la moyen de déplacement, waaye na nekk société boo xamante ni am na capacité jox la oto. Am na ci yenn société yoo xamante ni fay seeni employé sax da leen di të, wala nit koo xamante ni yaa ngi jàng oto dawal, nekk chauffeur di dajale loo jëndee oto. Ba si koo xamante ni ab liggéeyam may na ko ko, waaye nit koo xamante ni 100 francs la denc ci poosam di bëgg oto moom xamee sul lu ko ku ko mën a may. Waaye secret bi nag ku ko bëgg a def ci diir bu néew, sunu borom dana la tàggatal oto bam ñëw ci yow ci lu amul benn sikk sàkk. Njëkk nag da ngay bind xaatim bi nii ma ko bindee. Soo noppee nga bind suratu Yaasin, doo ko bind sax waaye danga koy jàng comme nii ma ko waxee ci mubin goo egsi da ngay zikkar lii ma bind ci écran bi muy ay 72 suratu Yaasin, delluwaat commencé waat suratu Yaasin bi. Mubin gu nekk rek dinaa leen wax ban aaya la nekk ci suratu Yaasin, incha allahu rabbi. Li nga xamante ni mooy mubin bu njëkk gi mooy inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma xaddamu wa asaaruhum wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Mi ngi nekk ci aaya 12, aaya 12 suratu Yaasin. Mubiinu ñaareel gi nag moo nekk wa ma alayna ilal balaaxul mubin, aaya 17 suratu Yaasin ba tey. Mubiinu ñetteel gi muy inni iza la fi dalal mubin di aaya 24. Mubiinu ñeenteel gi mooy wa iza xiila lahum anfiqu mimma razaqakumullahu xaala allazina kafaru lillazina amanu an nut'imu man la yasha allahu at'amahu in antum illa fi dalalin mubin, aaya 47. Mubiinu juróomeel gi di alam ahad ilaykum ya bani aadama an laa ta'budu seytaane innahu lakum aduwwun mubin, nekk ci aaya 60. Mubiinu juróom-benneel gi di wama allamnaahu shi'ra wa ma yanbahi lahu in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin. Wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbahi lahu in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin di aaya 69. Mubiinu juróom-ñaareel bi di awalam yaral insaanu anna xalaqnaa lahu min nutfatin fa iza huwa xasiimun mubin di aaya 77. 16 fan ngay jàng suuratu Yaasin bi, mubin goo àgg rek nga zikkar li nga xamante ni mooy wa zallalnaa lahum fa minhaa rakubuhum wa minhaa yakuluun, teg ci suratu ismu taala latif bi muy ismu latif bi comme nii ma ko bindee. Boo noppee nag xaate bi danga koy takk, lii danga koy wérd wala di ko jàng chaque jour saa soo xëyee ba li nga xamante ni mooy 16 fan yi mat. Ci diggante bi boo ko amee it danga koy continuer. Boo noppee nga saxoo sant sunu boroom gannaaw bam la ko joxee. Yàlla aje jaam ñëpp faju. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.